Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitawoo, mais maa ngi baal ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lali hôpitaux yi, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi fete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yàlla na Yàlla may liberté. Maa ngi koy ñaanal suñu woy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon toujours rek ak contentement bu ñu waree jàkkaarloo ak yéen, njabootu làmb, actualité, lépp loo xamante ni mi ngi leen di neex. Mais bu leen fàtte di aimer, di partager, surtout di abonné. Loolu moo ñuy yokk doole, ñuy sawar di leen wan li nga xamante ni moom ngeen soxla. Tey nag nee naa la ki nga xamante ni mooy Dioufy Production moo ñu woo Arène nationale le 10 ci diggante kan ki nga xamante ni nii mooy Caatu Yëmbal ak Modou Anta numéro 2, muy xale yoo xam ne ay révélation lañ. Nee naa la moom mooy l'homme des jours, des événements et des révélations, parce que heure bu duggee Arène nationale, macha Allah, day yëngu. Gis nañ li nga xam ne mooy seen dernière sortie, mooy ki nga xam ne mooy Modou Anta numéro 2 ak ki nga xamante ne mooy Caatu Yëmbal. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk gis nga seeni làmb. Mais tey ñu war a waajaat, parce que daje bi ñuy daje relancement lay doon ci ñoom ñaar, kenn ku ci nekk. Ñu nuyoog moom rek, xool ni ñu waajee li nga xam ne mooy combat bi. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Feuz, ñu ngi lay fay di la ziar bu baax, di nuyu sa caméraman, xam nga Souley, di ko jaajëfal bu baax. Waaw, dañ naan baatu onze billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant suma tànn, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax. Moom xam na taxaw na ma place bu yaay daal. Di gërëmaat sama papa bu baax a baax, di ko gërëmaat, di wax ne yàlla na Yàlla guddal fanam ba mu fekkee sunu njariñ ñun ñëpp. Waaw, di ñaanal sama gaay yi jàmm bu baax, sama booy yi nga xam ne tey jii ñoom nga ma fekkee ma nekk ak sama koñ, xam nga, di leen ñaanal jàmm nag bu baax. Di nuyu tamit sunu waa dëkk, waaw, waa Ngéen, waa Kër Ma Njaxas. Waaw, du ma leen fàtte, fépp fu ba njabootu Baye Modou Anta Karim nekk rek ci réew mi ak foo mënti nekk, maa ngi lay jaajëfal, di la ziar bu baax a baax. Di nuyu waa Yëmbal, waaw, di leen jaajëfal bu baax, di wax ni tamit xam nga am naa si ñoom contentement bu baax, rawatina waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3. Mu fa jógee di nuyu waa Laaro 7, waa marché Thiaroye, xam nga, waa Guy ga, di bëggee tamit waa Mengo, waa Isa, waa Santos, xam nga, waa mafia zéro heure bi tamit maa leen di bëggee bu baax. Waaw, mafia yàq sa xol bi tamit aw ma seen fay. Gis naa ni ñuy taxawee ci làmb ji daal, wax Alxuraan karim, aw ma seen fay. Waaw, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, rawatina tamit xam nga waa koñ bi daal. Gis naa combat bi fi mu leen toll, te tamit ñu ngi ciy bay seen waar bu baax a baax. Mais rawatina nag sama gaay yi, Feuz, man combat bi, barki Alxuraanu karim, sama gaay yi laa koy bëreel, booy, ndax booy gis naa coono yi ñu ciy daj, gis naa seen yéene ci man, ndax boobu ba léegi dawuñu taayewun, boobu ba léegi ñu ngi ci, xam nga, di leen ñaanal jàmm nag bu baax a baax a baax, di am ci ñoom kontaan, di remercier tamit promoteur bi muy Mor Diouf, ndax li mu def ni yombul quoi. Waaw, donte ñun ay xale lañ, buñ jógee mbooloo mooy topp suñu ginnaaw, xam nga, bu jëlee bis bu toll ni diggante Pape Thiam Soundiata, jël spécial bi jox ñu ko, kon xam nga kon am na lu mu yaakaar ci ñun. Di ñaan tamit li mu yaakaar ci ñun, Yàlla bu yaakaar googu tas quoi, waaw.
Léegi yow, lan moo tax nga ragal sa adversaire ba tënk émission bi fi mu nekk nii? Wala est-ce que xam nga booy bi?
Non, Modou Anta xam naa ko, xam naa ko, xamul làmb sax, ndax maa ngi moom yaakaar naa ne ba nu waree bëree yàgg na quoi. Waaw, amaana nag day doog a jot moo tax ñu war a bëre, war a jëflante, mais maanaam moom daf ma umpale nag. Gis naa ay interview am, gis naa ni muy communiquer ak man, mooy waral ni moom joxuma cër bi moom ci làmb ji. Waaw, mais cër boobu noonu maanaam même bu ma ko joxul, man maa ngi ñëw jël sil ko sama bopp. Man li ma fa am la te dama koy jëli.
Ku nekk xam na ni Modou Anta am na fit, ku ne xam na ni bëre bi nga xam ne moo nekk ci moom, te ku ko sampal jaaga mu tontu la ci, macha Allah. Moom yàgg na ñoo dox li nga xam ne mooy seen combat, si kan la yàqu?
Non, si ñoom la doon yàqoo. Waaw, si ñoom la doon yàqoo. Amaana turandoom bi nga xam ne si nii moom la tuddee boppam muy Modou Anta sans frontière, moom xam na bu baax combat boobu bi ñu ko bëggee woo nañ ko, woote ko fi, xam nga, nanguwul quoi. Xëy na rek li tax nanguwul moom moo ko xam. Waaw, mais nag ñoom bi ñu demee ba gis ni làmb ji ñoom jot na pour ñu bëre ko, ñoom dañoo dem jël kon kii bi, avance bi quoi, pour ñu mën a jëflante le 10.
Tey xale màgg ñu nangu avance bi daan ne dañuy bëre ak yow, nan nga waajalee adversaire boo xamante ni yàgg ngeen a war a bëre?
Waaye yàgg nañoo war a bëri, dëgg la, mais dama naan lu jot rek yomb. Xëy na ñoom si jëm boppam seen camp la woon, xëy na ñoom toog nañ waxtaan, jël nañ avance bi. Léegi li ci des mooy maanaam le 10 yàggatul. Le 10 maanaam samedi bi ni ñëw la bi stop, kon amatul wax. Xëy na ñoom ñooy toog si média yi di wax, xam nga, waaye maanaam ñoom dañu ma umpale quoi. Man journaliste yi ak képp kuy nitu làmb nga nekk si làmb, Caatu Yëmbal, xam nga ni ci làmb du am dara lu muy bàyyi xel ci adversaire wala dara. Man adversaire bu sifflé doo gis Caatu Yëmbal di wane ay tànku tànku ginnaaw wala muy wane ñàkk jom wala dara. Man damay jixaat def li ma war a def ngir soutenir samay supporters. Waaw, te ndam loolu ñuy yaakaar ci man le 10, incha Allah rabbi, dama leen koy indil.
Maa la gëj a gis wala dangaa yokk maas?
Non, du question yokku ma sax, man maa ngi ci sama entraînement, nekk ci li ma war a nekk, ndax man boo ma xoolee chaque jour, waaw, entraînement moom ci la ñuy xëy, ci la ñuy gond. Wax fa dëgg Yàlla, muy ñu am combat, ñàkk am combat, waaw, ci lañ nekk daal bu baax a baax a baax di ko def.
Lan nga war a indil Modou Anta sa Modou Anta numéro 2, loo xamante ni le 10, loo xamante ni dinañ ne xalaatuñ ko woon ci nga xamante ni mooy Caatu Yëmbal? Parce que nee naa la yaa ngi bëre mbërëntaan, mbër boo xam ne macha Allah am na bëre.
Non, am na bëre, champion la, barki alxuraan. Mais Modou Anta, dama leen war a xam, dama bëgg nga xam ne Modou Anta du fee. Maanaam yéen mënu bëreem ki ngeen di wax, yéen journalistes yi. Amaana Da koo wane.
Da koo wane.
Xam nga la moo tax mu wane ko, ngeen gis ko loolu. Xëy na tamit yéen, maanaam beneen sax bëri na si journaliste yoo xam ne si nii ñoom booy bi seen mbër la, moo tax ñuy communiquer noonu di wax naa la. Mais Modou Anta fii nii gënu fee dàqu fee bëre kenn, ëpp fi kenn doole. Waaw, moom sañ-sañ bi muy waxee, ñun mën nañoo waxee sam-sam bu ko raw. Mais maanaam xam nga, ñun buñ toogee di wax dañuy sóoraale ëllëg tamit, xam nga, ñi nga xam ne ñooy seetaan interview bi quoi, ndax ñun duñ wax loo xam ne si day déborder, mais ñun ñoo daax a wax loo xam ne luy déborder la. Mais moom nag li mu wax bu ci jugul, barki alxuraan, duñ bëre une minute maa ngi moom.
Mu jóg.
Loolu laa bëgg. Moom nee na moom incha Allah rabi 2 minutes la may may. Su ma ñëwul moom mu dal sama kaw. Moom maa ngi toog di ko déglu, te incha Allah rabi li ma ko waxoon man juguma fa. Waaw, li ma ko waxoon juguma ci. Incha Allah rabi bu arbitre sifflé, man li ma war ma koy def. Waaw, moom amul dara lu may bàyyi ci xel ci moom wala lii wala laa.
Taxaw.
Waaye déggoo li ma la wax, man mënu ma, man maa xamul taxaw si jëm boppam. Man xaw ma taxaw. Man bu arbitre sifflé, li ma war dama koy def. Waaw, li ma war dama koy def, te incha Allah rabi bu arbitre sifflé moom dina xam ne am na combat. Combat yam daan bëre ak bii du benn. Te moom bu demee toog, barki alxuraan, ay nitam dina ko booy mu ne ñu ko am ko combat.
Ah, am na combat moom. Kuy bëreeg Caatu Yëmbal xam nga ne am na combat, rawatina mu war a fay bor ci digganteem ak sport.
Waaw, mooy li may wax rek. Gis nga, làmb du ay wax kese. Làmb boo waxee ba pare da ngay wane li war a tax tamit, xam nga, ñu xam ne yow mi wax nga. Mais maanaam tey jii toog sa koñ, ay say booy wër la, xam nga, ngay wax loo xam ne si nii, waaw, amul benn sens quoi. Gis nga, nit moom dafa war a jéem a nekk góor Yàlla. Góor Yàlla du ne fii di jéem a teesanteeg di mel ne yi muy def nii yëfi jigéen la. Man noonu laa ko mën a jàppee. Moom booy boobu, barki alxuraanu karim, yëfi jigéen rek lay def. Man maa ngi soo xam ne booy boobu moom du góor Yàlla quoi. Billaahi du góor Yàlla. Waaw, gis nga, nit booy wax da ngay wax li nga xam ne si nii mooy fula, mais nekk foofu xam nga naan non, man maa ngi moom làmb ji amul lu dul ñaaw la ma si ëppaleeg yooyu. Gis nga fii nii, maanaam tey jii sunu borom mooy bind. Fii ku sunu borom joxoon xale ma kuy bind ku nekk sa morom, kenn du dàq kenn. Waaw, am na ñoo xam ne si nii sunu borom bind na leen noo xam ne si mënul leen seen bopp dara, barki Seydina Muhammad. Mais ñun Yàlla may nañu tànk, may ñu loxo, may ñu bët, may ñu lépp, fu ñu bëgg a dem ñu ngi fay dem. Kon loolu da nga ko ci.
Léegi yow lu tax nga jël ñaaw boole ko ci làmb ji?
Non, maanaam du question de dara sax, mais dama koy wax moom, maanaam lii loolu noonu muy jël benn moo boobu noonu di ko wax, maanaam xam nga loolu noonu ñun binduñu suñu bopp quoi. Suñu borom maanaam tey jii xam nga moo ñu sàkk, te ni ñu sàkkee nii ñun loolu neex nañu. Is yaa ngi may dégg? Ndax ñun tey jii nii lépp lu ñu bëgg a def ñu ngi koy def. Mais am na ñoo xam ne si yow man kii Feuz mënulul seen bopp dara yow, barki Seydina Mohamed. Am na ñoo xam ne si lu ñuy def lu ne dañ leen koy def loo. Waaw, kon ñooñu noonu tey jii ñii nii kon ñooñu bàyyi suñ xoolee si ñoom, ñun war nañoo gën a bàyyiwaat xel ci Yàlla quoi. Maanaam ay xase yoo amul sens. Moom li am sens mais maanaam làmb moo ñu boole. Billaahi wallaahi wa taalaahi, musuma waat si làmb, mais maanaam moom bu arbitre sifflé moom dina xam ne moom am na combat, te dinañ jëflante bu baax a baax a baax a baax.
Modou Anta.
Bëriwul ak ñoom. Yow xam nga bu Feuz, yéen man wax ji mooy bari rek, mais xam nga ni yow man làmb ñi ma bëreel dëgg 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 dëgg, man bërigu ma ak sama morom si làmb. Man ñi ma bëreel ñëpp, barki alxuraanu karim, ñoo ma mag si làmb. Te maanaam ñoom yoon bi ñu leen di jaarle, bu ñu ma fa jaarle woon ba léegi kon bëreel dinaa ak ay Balla Gaye wala ay Modou Lo. Billaahi wallaahi wa taalaahi.
Làmb ji nag dafa mel ni ñaaw moo la si dugal de. Est-ce que xale bi ngay bëree, xooloo ko ci bëree, xooloo ko ci xeex, da ngaa ñaaw rek nga dugg ci làmb?
Non, demeewul noonu sax. Xam nga tey jii man damay wax, mais maanaam moom dafa war a xool moom tey jii moom, maanaam tey jii dafa war a xam ne ñun ay jàmbaar lañ. Waaw, te jàmbaar jooju moom moo nekk ci ñun, barki alxuraanu karim. Waaw, jàmbaar jooju muy wax noonu moo nekk ci ñun. Ñun ku ñu xam xam ne suñu moroomu góor du ñu am dara lu ñuy bàyyi si yow. Moom nag mën na toog koñam, ay booyam wër ko muy wax li, mais voilà, mais làmb ji moom fi mu ko teg nee ko du foofu de. Waaw, ñun fattal foofu noonu fatt nañ ko bu yàgg. Waaw, moom làmb ji bu dee si ci leneen la ko teg, moom mi ngi nax boppam quoi, ndax ñun bàyyi woon suñu bopp.
Mais ci lan nga yaakaar ni la teg làmb?
Waaw, làmb ji li mu ko teg ñun xam nañ ko. Moom làmb ji si gàllaaj la ko teg, di ko wax ni moom na réserve xaalisam moo gën muy yàq xaalisam. Fu ne mi ngi fay dem di wut wàllu. Ci mën a bëre laa ko teg, ci wóolu sama entraînement, ci doole. Yàlla xam ne ni làmb ji, billaahi wallaahi wa taalaahi, man chaque jour mu amee combat ci entraînement rek laa koy teg. Billaahi wallaahi, mystique mooy dernière position. Waaw, mystique mooy dernière position. Moom nag bu fekkee ay maaraam dañ ne ko demal, bis boo demee boo leen jàkkaarloo, boo ko xoolee mu daan, moom mi ngi nax boppam. Moo tax muy waxee don bi, mais moom xam na ne am na combat dëgg, te buñ jëflante, bu jàppee ma jàpp wala ñu xeex bagaar, Dina xam ne am na combat Feuz. Lu garaaw laa lay wax.
Aïcha, mi ngi noonu. Ñu jëm ci li nga xamante ni mooy le 10 fële ci arène nationale, seen doomu dëkk di ci génn muy Caatu Yëmbal. Bi passé ngeen yóbbu ko arène nationale mu ñàkk. Tey nan ngeen ko war a yóbbu ci digganteem ak ki nga xamante ni mooy Modou Anta numéro?
Waaw, avant tout, salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu assistance bi toog yëpp, di la nuyu yow Feuz, di nuyu waa Xalaat TV surtout quoi, ci émission bi nga def nii, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax. Di nuyu booy yi toog fii yëpp, xam naa di nuyu tamit askanu Yëmbal gépp. Waaw, ndax suñu nee Caatu Yëmbal, wax ji jeex na. Waaw, Caatu Yëmbal moom dafa jeexal lépp. Boo gisee tey jii fii ni koñ bi setee, macha Allah, nga xam ne borom bis bi moo ayee te borom dëkk bi da moo wootee. Comprendre nga? Olof Ndiaye dafa am lu mu wax: nit buy préparé di jëm si xare, du maam du wax na lay demee si xare bi. Loolu dañuy nëmm ngàndaay ak fitali ba bis ba si kàttanu suñu borom. Waaw, dafa am benn bor boo xam ne moom doo ko yoreel waa Yëmbal, da leen koy fay si kàttanu suñu borom, incha Allah.
Est-ce que ci kii la koy fay?
Wallahi wal qur'aanu karim, Modou Anta ak Caatu Yëmbal, xam lu leen boole? Caat combat bi bëri ñàkk rek moo leen boole, mais ñoom ñaar du non, lamb boolewu leen.
Ndax du lamb?
Non, ñoom ñaar lamb boolewu leen, soxna si. Maanaam ñun si lamb leen dëkk, fi leen juddoo, fi leen yaroo. Ñun lamb rek la ñuy wër, lamb moom la ñuy topp. Modou Anta, Caatu Yëmbal, lamb boolewu leen. Comprendre nga? Lamb boolewu leen, te bi la disee su neexee suñu bopp nga xam ñii lamb boolewu leen.
Ngeen lamb de.
Non, xoolal xale bi, xoolal booy bi. Non, xoolal kii. Te kii, barki alxuraanu kem, tey bu noonu mook Franc la combat la, kee du weddi. Barki Seydina Mohamed. Kuy dem ci xare nag doo wane say ngànnaay. Loolu dañ koy tere. Mais bu la diisee bu semee ko, ñëpp dina xam ne la Modou Anta mii yaa ma dellu. Non, Caatu Yëmbal mii, maanaam xoolu sam booy Modou Anta mii bokkuñu sax. Am ay turandoom sans frontière rek, sans nangam sangam, ñun waxuñu loolu. Su fekkee ay galaaj la ko si la ko teg. Barki Seexu Tijaan, billahi wala wataalaahi, na noppaliku. Barki alxuraan, na noppaliku. Man maa wax lii. Bu fekkee si ay mystique la ko teg, na noppaliku te dallu te tëddi nelaw. Kii kafuñu si réewuñu si. Wallahi wal qur'aanu karim, Modou Anta bu la disee su neexee Yàlla la day ñàkk ba ñàkkaatoo.
Ah.
Day xaar nga ma ñëwi karab looy wax ni day dallu.
Lamb ji neex na te dana ñëw.
Dama ni.
Ñàkk ba ñàkkatoo.
Dama ni la diis bu booy bi di génn fii laa wax, bu booy bi di génn fii saaga rek maa ngi toog fii, barki yonentu Yàlla Muhammad, wallahi wal qur'aanu karim. May waxtaan ak sama rakk, ma ne ko la diis si kàttanu Yàlla, Cheikh Tidiane, bu Caatu Yëmbal di génn fii dina xam ni booy bi waa Yëmbal jugaat nañ si kawam.
Nan ngeen waajee côté supporter surtout loolu?
Non, côté supporter boo gisee lii, maanaam te tey jii amul sax yëgle, dañoo jéggi booy Caatu Yëmbal dañuy def set setal, ñëpp teew. Maanaam dafa am loo xam ne maanaam dégguma la, caat da koy fay waa Yëmbal si kàttanu suñu borom. Kii fi mu toll si làmbu, heure bi war na fekk mu dépassé fii bu yàgg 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 yàgg. Maam dafa yàgg si rang bi te day maam day bëtt dem yoonam. Day bëtt dem yoonam. Ki Yëmbal da koo yaakaar, équipe bi nekk yaakaar ko, jëli Birame Thior yaakaar ko. Comprendre nga? Dafa am fu mu war a egg te si kàttanu suñu borom fii ak 2 ans 3 ans dafay dem sa par la force su neex suñu borom.
Lamb wuy si na leen de.
Non, dama ni xoolal ku daan Bébé Lambaay. Kii bi muy daan Bébé Lambaay, benn booy ñëwul ñëmul jël avance Bébé Lambaay. Bi muy jaay Caatu Faas, kan moo nangoo jël Caatu Faas? Kan moo ko nangoo jël? Ay réparé numéro 2 bi mu koy daan, non, loolu sax li ma wax ni yàgg na. Mais bi muy daan ñaari ndaanaan yooyu, lamb boo nekk si sport, des fois nga def erreur boo xam ni da nga xam li erreur la te dan loolu jégul nañ ko, jégal nañ ko. Mais Modou Anta laa wax, bu li diisee si kàttanu suñu borom dañ koy lëng yóbbu ba Géejawaay si kàttanu Yàlla. Waxuma ay waxu ay nangam saa jël bopp yi de. Kii lu mu jàpp bu xëccee moo ko moom. Barki alxuraanu karim, amul ku naan Caatu Yëmbal wàllu entraînement nga ko si jéppi. Xale bu tuuti la. Wallahi wal xuraanu karim, ñii ñooy ay moroomam, ñii ñooy ay moroomam. Xale bu ndaw la, dafa teel a suivre lamb rek, teel a mbapat. Mais bu la disee si kàttanu suñu borom, Modou Anta, bu fekkee yow dafa am loo yaakaar, xool ma laa wax, xaama tim simi samay verre pour nga gis ma. Xool ma, bu fekkee dafa am loo yaakaar yow Modou Anta, lema sa gan nga toog si ndànk-ndànk, ñoo la gën a bëgg combat bi 100 000 yoon.
Mor Diouf, li nga def lan la? Ay Mor Diouf, lii mu def lanati la, lii Mor Diouf def lanati la. Ay ca mbër.
Waaw Feuz moom di ko wax ni moom maanaam sama maam daana ma wax benn wax quoi, nee na ma ay neefere du yàq mais ku ko dëgg soox. Waaw, te loolu nag wax la ci biir wax quoi. Waaw, le 10 loolu lañ koy confirmer. Waaw, maanaam tamit xam nga damay santaat sumay mbokk, di santaat sumay dëkkandoo. Wax fa dëgg Yàlla, mention spéciale quoi. Man billahi wallahi wa taala, man ñii aw ma seen fay. Waaw, maanaam ñii si jëm boppam, man saa bu ma amee combat sax ñoom ñoo may yan combat bi, ndax maanaam niñ ciy demee ak yéene bi ñu ciy àndal. Waaw, di remercier tamit ki nga xam ne tey jii nii moom sunu grand la, ba mu jàppee ba léegi bàyyi muy Maodo, dégg na lu ne. Waaw, ngir ñun, mais taxul mu bàyyi, ndax moom deretu Yëmbal mooy daw ci moom ak booy yëpp. Barki alxuraanu karim, booy maanaam xam nga daa am fu ma leen toll quoi. Billaahi wallaahi wa taala, su ma amee làmb xam nga dañ ciy sonn. Man soo gisee booba léegi génn ma ci média wax. Waaw, ñoom ñi ngi naan nag damay daw média bi, damay def nii, damay def laa. Non, non, nit boo amee loo bëgg daa am lu bëri lay maytu.
Ndax tey jii dama déglu ci benn journaliste quoi, mu ne gën a jege gën a yeel, comme Modou Anta sunu mbokk reporter la, ñun ñëpp ñu ngi ci ginnaaw.
Suñu mbër la ñun ñëpp, yow bàyyi ñu de mu caatu yëgal. Waaw, ñun bàyyi ñu, dégg nga, bàyyi ñu, ñun ñëpp suñu mbër la moo daan
Baax nit la, dëgg la quoi, am na am ngeen droit faral ko, loolu du problème. Man loolu dama leen koy nangul. Waaw, dama leen koy nangul quoi. Waaw, moo tax non, da nga may déglu rek, da nga may déglu rek, billaay doo ma waaxu de. Waaw, ndax rapporteur yi man damay bëri ñoo xam ne si sama nit leen, Souley mi maa moom ñoo dëkk, sama nit la quoi. Di ko ñaanal jàmm, ndax fii nii ñun yëmbal lañ dëkk. Am na rapporteur yoo xam ne si ñu ngi biir yëmbal gii di jël yeneen mbër ca àll ba. Waaw, mais gëmuñu mbëru yëmbal. Man loolu dama koy wax, te ñooñu buñ toogee xam nañ seen bopp.
Est-ce que li nga sekk ak Souley sekk ko?
Non, du question sax. Gis nga ni kii bay si sa weewu tànk, ñun fi leen dëkk, yëmbal lañ am. Buñ màggee duñ leen, ñun yëmbal la ñuy tiitaroo, yëmbal la ñuy saw. Ñun ci digg ñànkatang bi lañ dëkk, sos bi wër ñu. Yëmbal amuñu ku ñu fi ëppalee dara, ñun fi lañ juddoo, fi lañ yaroo. Mais dafa gën a rafet journaliste yooyu noonu tey jii, xam nga ñoom ñuy ñëw di nemmeeku mbër yëmbal yi, di xam ci luñ nekk wala dara. Mais tamit xam nga doo bëgg a bàyyi tamit, xam nga ba nit ki doon lim doon nga bëgg a ñëw bëgg ko jël, ñun du nangu loolu. Waaw, Souley mi dañ koy remercier bu baax, di ko jaajëfal. Madou amuñu fayam, Madou reporter amuñu fayam. Waaw, kooku kuy sonn suñu carrière. Salia amuñu fayam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, ndax ñooñu maanaam tey jii, billaahi wallaahi wa taala, soo duggee tey jii YouTube def caatu yëmbal, ñooñu si interview yi ma def yëpp, ñooñu daanaka ñoom rek ngay gis, Madou, Souley, Salia. Kon ñooñu noonu dañ leen di jaajëfal bu baax. Waaw, di woote waan nag, woote gudul jeex, ndax tey jii combat bi ñun bëgg nañ tey jii fii nii, xam nga bu ñuy départ lu mat 20 car wala 30 génn fii. Waaw, ndax combat bi maanaam Mor daf ñu ci lebal loo xam ne si foog ñu fay ko quoi. Waaw, di ci woo autorité yëmbal yëpp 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 yëpp, bàyyiwun kenn. Mais nag commencement bi ñun dañuy sant suñu benn grand boo xam ne saa bu ñu amee combat da ciy sonn, muy grand Zil mi. Waaw, Zil amuñu fayam quoi, mention spéciale, muy suñoo gàndu si dara, barki Seydina Mohamed. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko wax ne lu mu mën ren yàlla na ko mën déwén. Waaw, Pape Matar Lo nag ñu ngi koy woo boobu ba léegi gisaguñ ko. Waaw, te moom it xam nga seen yoon la mu ñuy jàppale quoi, ndax ñun ay doomu yëmbal lañ. Waaw, tamit dëgg la quoi, li mu koy defalee yeneen mbëri ñun war ñu ko mën a defal quoi, ndax moom ñun yëmbal suñu sag la. Kon Pape Matar Lo ñu ngi lay waat si làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo tamit Modou Gueye Difoncé, maa ngi koy woo bu baax si làmb ji, di ko ñaanal jàmm moom itam, xam nga daa génn, mais ñi ngi ñaan yàlla tamit, xam nga moom bu déggee lii loxoom ñëw quoi, soxla nañ ko. Di woo tamit Laat bu Pape Modou Gueye, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo tamit ki nga xam ne tey jii xam nga sunu grand la, nekk suñu lépp, di ñu conseillé. Waaw, ndax jàppale du alal kese, muy Xaadim Silla, ñu ngi koy remercier bu baax. Di nuyu tamit Assane Mbaye, xam nga fa mu nekk yàlla na ko suñu borom gaaw teggil na mu ñëw newaat si ñun quoi. Waaw, di nuyu suñu papa Thierno Diop. Waaw, suñu papa Thierno Diop démb dem nañ fa quoi, seeti ko mook soxnaam mère Ndeye Seyna kii Seynabou. Waaw, ñu ngi koy ñaanal jàmm quoi, di wax ni tamit moom it seen suñu papa Thierno Diop ñu ngi lay xaar ci làmb ji pour nga jëndal ñu ay bee. Waaw, di nuyu Matar. Waaw, Matar bërki démb la fi romb, xam nga ne indi leen benn bolok bi, man loolu du problème quoi. Matar maa ngi koy jaajëfal, patron Papa Diop, maa ngi koy ñaanal jàmm moom it, xam nga li mu bëgg moo xam yàlla na ko yàlla defal. Waaw, di nuyu tamit Codé bu Farba. Waaw, Codé maa ngi lay jaajëfal bu baax, di la nuyu, di la wax ni làmb ji sa làmb la, gën see jàpp baay Codé. Waaw, di woo tamit xam nga Mbay bu Sen TV, Mbay maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ci woo tamit ki nga xam ne tey jii xam nga su ma nit la tamit. Waaw, yàgg ci jàpp ci samay làmb. Waaw, moom kii nu mu tudd sax, Babacar basketteur, maa ngi koy woo tamit ci làmb ji bu baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit kii nu mu tudd sax, Omar Yaa Sow. Omar Yaa Sow tamit duñ ko fàtte, barki alxuraanu karim, metti woon na tamit ñu koy gis. Kon tey ji am ak lu mënti am, buñ ko gisul sax dañ koy woo. Omar Yaa Sow ak foo mënti nekk ñu ngi lay woo. Waaw, di ci woo Ibou Ciss bu déggoo. Waaw, Ibou Ciss, message boo ko gisee ñun ñu ngi lay gën a ñaaxaar pour nga gën ñoo jàppale. Waaw, mère Fatou Tino Diop maa ngi lay woo tamit bu baax a baax a baax. Modou Mbène Diop ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di woo tamit grand mbiiru bu naataange, ñu ngi koy woo tamit ci làmb ji la. Waaw, di woo tamit kii nu mu tuddati sax, nu mu tuddati, di woo Moussa Gueye. Moussa Gueye ñu ngi koy woo moom it, moom xam na man xam naa quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di woo tamit yëmbal gépp. Waaw, ku lim doo matal, ndax boo yorul liste da ngay day am ñu ne sa xel, am ñoo xam da nga leen di fàtte. Mais tamit boo géewoon ko woon bu ñu soon maan, en tout cas képp kuy doomu yëmbal wala caatu yëmbal lebal loolu xam ne tey jii nii xam nga lu rafet la, man maa ngi lay ñaan bis bii rek laa am. Waaw, nga ñëw jàppale ma te yàlla rek tax. Waaw, ndax soxla nañ ko quoi. Waaw, soxla nañ ko. Ibra Fall, waaw, Ibra Fall tamit ñu ngi koy jaajëfal, gis nañ yéene bi, gis nañ lépp, man am naa ci moom kontaan Ibra Fall. Waaw, woo waa diaspora bi ñëpp. Waaw, ku ci mel ne Ahmed Diop, waaw, maa ngi koy jaajëfal. Taala xam nga borom soxna si, di ñaan yàlla, yàlla yàlla barkeel sëy bi, xam nga def ci njaboot gu barkeel. Ñu ngi koy jaajëfal moom it, gis nga day sonn ci ñun. Man sóor ah samay mag ñoom Njaga Miina Amar Gueye aw ma fayam, billaahi day jàpp si samay làmb. Waaw, ku ci mel ne ñoom Ahmed Diop daal maa ngi leen di ziar bu baax baax. Wiis Fodé borom Espagne tamit maa ngi koy béggee bu baax baax. Di nuyu tamit xam nga sumay rakk yi fa nekk muy Baye Ngom, ah Maam Fatou, yàlla na yàlla defal jàmm fa nekk tamit, di ko defal, di nuyu waa diaspora bi ñëpp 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 ñëpp. Waaw, Basine Ndiaye sama mag, Waaw, kooku du ma ko fàtte. Xëy na tamit, waaw, yaram bi xaw na suti, mais yàlla na ko Yàlla may tan quoi, ba mu gën a moomaat boppam bu baax a baax a baax. Di nuyuwaat suma yaay, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Waaw, di ko ñaanal Yàlla suñu borom teggi feebar bi nii ci moom, xam nga, ba mu mën a dolliwaat ci ay activité am, ndax man amul lul sama yaay. Waaw, billaahi wallaahi wa taala, saa bu xëyee day ñëw nemmee ko ma xam ba xam maa si jàmm wala ne ma si jàmm. Kon kooku noonu dama koy ñaanal Yàlla mu fekkee sama njariñ. Waaw, di ñaanal nag sama mbokk yëpp, sama mbokk yëpp maa ngi leen di ñaanal. Waaw, di nuyu tamit waaye Yëmbal nag, di leen nuyuwaat bu baax, di wax ne laamu ji nii amuñu la. Di nuyu tamit Babou Naar ak Baye Fall yi. Babou Naar, waaw, maa ngi lay woo ci bis bi tamit bu baax a baax a baax, yaa sa mbokk Baye Fall yi. Waaw, Fallou Café man ne aw ma fayam, di ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ni tamit, xam nga, bu nu waxee loo xam ne si nii tamit, xam nga, lu négatif la wala lu loo xam ne si nii, waaw, ñu ngi siy jégalu te xam ne ñun ay nit rek lañ, matuñu quoi. Waaw, écurie Jali Birama Thior nag, maa ngi sant tamit suñu papa Jali Birama Thior, Yàlla guddal fanam, yokk ay leeram, xam nga, ban ñun tamit yéene bi ñu am ci moom ñu yeggali ko. Di nuyu doomam Farba, di nuyu sunu président Idiba ak vice président bi Mar, di nuyu champion ya fa nekk ñëpp, ñoom Baye Tafatine, aw ma seen fay, Mar, ah, ñoom Modou Baye Fall, ñoom Pape Sagna Jaxal, di ko ñaanal ndam, Baba Jaxal, di ko ñaanal ndam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaanal mbëri Yëmbal yi nga xam ne tey jii nii suñu borom defalal na ndam, muy ku ci mel ne ñoom Ada Fass, Poutine, Sigil, dégg ma, xam nga, di ñaanal tamit Poutine. Waaw, maanaam donte Papa Jaba sunu waay la, sama lonko la, mais man deret bee ma sonal, man Yëmbal laa dëkk. Waaw, di ko ñaanal Poutine ndam nag bu baax a baax a baax, ndax ñun Yëmbal lañ dëkk, amuñu loolu Yëmbal. Waaw, di ñaanal Pokola ndam, xam nga, di ko jaajëfal bu baax, di ñaanal équipe bi daal ñi fi am combat ñëpp, ku lim doo matal. Maa ngi ziar ñëpp, di bëgge ñëpp, di wax ni daal waaye Yëmbal nañ génn le 10, incha Allahu rabbi, suñu borom defal ñu ndam. Waaw, di remercier fans club Caatu Yëmbal bi yëpp. Waaw, ñii mën naa ni maa ñoom du fans club, samay nit leen quoi. Di kontaan si Souley bu baax. Waaw, di ñaan sunu xalaat TV, yàlla na Yàlla def tamit mu doon ay télé télé télé, xam nga, di kontaan bu baax a baax a baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Aïcha, mi ngi noonu, nee naa leen ki nga xamante ni mooy Soundiata moo si jàkkaarloo ak Pape Thiam, mu nekk diggante Géejawaay ak fi nga xamante ni mooy Diamaguène. Lépp le 10 lay xew, direction arène nationale. Jërë ngeen jëf.